Déglu leen bii.
Boobu maa ngi doog a divorcé parce que man boobu maa ngi doog a divorcé parce que dama dëkkoon ci benn dorf bu ndaw boo xamante ne presque 8 ans ma di fa sëy, gisuma woon sénégalais, gisuma woon kenn, parce que man bi ma ñëwee.
Astafurlah. Est-ce que est-ce que yéen a ngi dégg?
Parce que man boobu
Dama bëgg ngeen tapoter ba pare, tapoter, déglu leen.
Maa ngi doog a divorcé parce que dama dëkkoon ci benn dorf bu ndaw boo xamante ne presque 8 ans ma di fa sëy, gisuma woon sénégalais, gisuma woon kenn, parce que man bi ma ñëwee dama génn sama contact yépp, concentré wu ci sama formation ak jàng làkk bi ak ci sama sëy.
Est-ce que yéen a ngi dégg? Rokhaya nee na ba mu jaaree ci gaal yi dem Europe, moom amul woon contact ak sénégalais. Nee na amul woon contact ak sénégalais. Déglu leen ma bu baax de. Nee na amul woon contact ak sénégalais. Déglu leen.
Parce que man looloo nekkoon sama objectif, parce que dëkk boo fi ñëwee da ngay fexe dégg làkk bi, jéem a am formation. Moo taxoon awma woon benn contact ak sénégalais, yaa ngi.
Mais Rokhaya, sa yow sa xeetu fen yi ngay fen pour lan la? Ñu jàpp sa rakk, yow ëllëg nga dimbali sa bopp, wax dëgg, sénégalais yi sax mën la yërëm, nga génn di gën a fen. Yow de wala ngaa fàtte ne am na ñu la xam Europe? Rokhaya Fall, da nga fàtte ne am na ñu la xam Europe? Sa xeetu miray benn la, yow sa miray rek dàkk na dëmm. Barki alxuraan karim yee Rox maman naa mariage 8 ans. Déglu leen.
Gisuma woon kenn parce que man bi ma ñëwee dama génn sama contact yépp, concentré wu ci sama formation ak jàng làkk bi ak ci sama sëy, parce que man looloo nekkoon sama objectif, parce que dëkk boo fi ñëwee da ngay fexe dégg làkk
Nee leen ko mu wan leen diplôme formation yi mu doon def. Rox yaa mën a duul nag.
bi, jéem a am formation. Moo taxoon awma woon benn contact ak sénégalais, yaa ngi dégg. Village bu ndaw laa dëkkoon boo xamante ne man kese man maa fa nekkoon africaine. Dama doon wéet, sama jëkkër bu xëyaan dem liggéey et tout. Léegi nag ma jóge nag ci divorce boobu, ci laa namm Sénégal nag, ma namm sénégalais yeeg waxtaan beeg yooyu.
La ilaha illallah. Kii non, man xaw ma sax fa laa war a commencer pour décortiquer duul yii xeetu fen. Xaw ma fu ma war a commencer pour décortiquer ko. Rox yaa mën a duul. Rox, yow kañ nga def 8 ans de mariage? Loolu rek laa bëgg a xam. Depuis since when nga def yow 8 ans de mariage? 8 ans, yow xam nga li 8 ans? Yow ñi am 8 ans de mariage tal nañ nekk ci internet bi di wër lu ñu duul. 8 ans de mariage, sëykat yi ñoo koy def. Sëykat yi, xam nga luy sëykat? Genre Jessica yi ñoo def plus de 8 ans de mariage. 8 ans de mariage koo def, yaa ngi toog sa biir néegu sëy di sëy, taloo cagatu. Yow wala ngaa fàtte sa vidéo bi nga solee sa robe bu jaune bi? Yow caga nga di Rokhaya, wala yow da ngaa fàtte sa bopp nga génn di yërëmte la naan dama bëgg ngeen am contact ak sénégalais.
Léegi nag Yàlla tombe ma xamante ak ñoom. Léegi bi ma xamante ak ñoom, ma des fois ma dem seen live, Mia Sow ne ma kii mooy Jessica, kii mooy ñaaña. Léegi benn jour may
Mais dama leen di laaj yéen, est-ce que gis ngeen gémminu Rokhaya bi? Est-ce que man xam ngeen ne Rokhaya démb laa koy doog a seetlu? Rokhaya démb laay doog a seetlu gémmiñ gi, parce que man dama doon yaakaar ne buy def vidéo day def filtre ba ndeysaan doo gis kanam gi. Démb laay doog a gis tuñu Rokhaya. Tuñu Rokhaya nii la mel, xoolal. Mënul sourire nii, munu ko def nii lay reetaan.
Live moom Jessica ci boppam ñëw sama live. Maa ngi koy dégg benn jour muy wax, mais bi ma koy xam ñoom, bi ma leen di xam boobu am naa 10 000 abonnés. Man kenn yégalalu ma sama compte.
Parce que man ku ne xam na ne sama ñëw ci TikTok bi samay mus.
Ku def 8 ans de mariage, xamoo sénégalais yi, xamoo benn sénégalais, amoo contact ak benn sénégalais, noo def ba am 10 000 sénégalais, noo def ba am 10 000 abonnés, te nga ne yow da nga concentré woon ci sa 8 ans de mariage, ma maanaam 8 ans de mariage, concentré wu ci sa lan sax, ci sa formation. Rox yaa mën a fen, non, Rox yaa mën a dóol cat.
Soor laa doon def ba may am ay vues, ñoom ñoo ñëpp man maa leen doon ëpp, man mii man maa leen doon ëpp ay vues parce que.
Ay vues daf ko yàgg sonal, ay vues daf ko yàgg sonal. Nee na ba mu génnee ci 8 ans de mariage yi takk ci la dem xamante ak ñoom Jessica, te balaa moo xamante ak ñoom Jessica am na 10 000 abonnés, te moo leen ëppale woon ay vues. Ku nekkoon ci ménage am, concentré wu ci sa ménage, yow noo def ba am 10 000 abonnés ak ban temps ngay am pour def live, vu que da ngaa concentré wu ci sa sëy? Rox, ay duul day am harmonie, ay fen day am harmonie. Gis nga li nga nekk di def nii, waxal sénégalais yi démb lan moo tax nga génn di def sa live. Dinaa leen ñëwal ci avocat ba, dinaa leen ñëwal ci rakk ji instant bi nan la nekkee foofu.
Ma doon def samay musóor, di jaxase samay yére, comprendre nga, di def sama genre comédie. Xam nga nga namm Sénégal léegi, man genre yooyu nag laa fa bàyyi woon. Kan moo tëj commentaire yi? Ubbil leen ma commentaire yi. Kan moo tëj samay commentaire?
Xoolal commentaire yi, dañ fa nekkoon naan ko Rox yaa ñaaw, amoo beauté, sa tuñu rëy. Modérateur bi tëj commentaire yi. Barki alxuraanu karim dew teebu TikTok bi.
Laa fa bàyyi woon. Kan moo tëj commentaire yi? Ubbil leen ma commentaire yi. Kan moo tëj samay commentaire? Kan moo tëj samay commentaire? Ubbil leen ma commentaire yi. Wutuma live bu yéeg, wutuma visibilité, wutuma ay vues. Damay wax li ma intéressé, bu ma paree mu coupé sama live. Même buñ ko signalé tam sama yoon nekku ci. Bu kenn tëjaat samay commentaire, ki tëj commentaire yi na ko ubbi balaa maa dindi modératrice yépp. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Merci beaucoup. Léegi tey dootuma ko déggati ëllëg. Ba benn instant mu ne moom day def genre association sociale daal pour ku feebar mu dimbali la, mu faj la.
Ngir Yàlla damay zoom génn mu gémminu Rox bi. Yéen concentré wu leen ci gémminu Rokhaya bi. Rokhaya amoo beauté, amoo beauté.
Genre truc yooyu. Am ko tudd këndëng ku feebar. Bi këndëng feebaree mu ñëw ne da koy defal ket.
Est-ce que xam ngeen lan moo indi Rox ñaari tuñ yi tolloowuñu? Est-ce que xam ngeen lan moo indi lool? Loolu yëpp dinaa leen ci ñëwal. Est-ce que xam ngeen lan moo indi Rox ñaari tuñam yi tolloowuñu? Est-ce que xam ngeen lan moo indi loolu? Loolu yëpp dinaa leen ci ñëwal bu one by one. Déglu leen.
Ma
Noo du bii.
Ok, ma ñëwaat ci beneen point bi nga wax. Ok, ma ñëwaat ci beneen.
Suma reyu barki salaatul faatiha bam suma reyu barki sa
Déglu leen, déglu leen bii. Nee na day forcer ay reetaan. Rokhaya jooy nga ba wadd, sa xol neexul. Déglu leen fii muy forcer ay reetaan ak tuñu rëy yi.
suma reyu barki salaatul faatiha bam naan.
Mais Rokhaya ku ko takkal miray yow? Mais Rox mënoon nga def ni man nii naturel nga mais rafetoo, amoo beauté, comprendre naa.
Mu ñappaaxu ma. Bi ma ñappaaxoo, yow damaa xam ne lakk ak ni mu gaawee, yow damaa xam ne ñi ñëw doon la def lu bon, yow séeri do la ñu lakk rek ci kaw bu daal di tuur say njegenaay la lakkul.
Léegi yéen sénégalais dama leen di laaj ku ñu ni mu ko jëlee nii di jéem a ñaawal naaru ne ko nga ne dañoo ñëw ñappaaxu la dugg na fi génn. Léegi moom rakkam la moo tax ñu defeere ko? Loolu rek laa leen di laaj. Bu fekkoon affaire yi dil la, rakkam laaj leen ko lan moo tax ñu defeere ko, laaj leen ko lool, laaj leen rakkam lan moo tax ñu defeere ko ca kaso ba. Déglu leen.
Fa tey lakkul dara lakkul. Ak Grand Yoff ni mu nekkee quartier populaire, nga xam ne 18 heures ñëpp dañuy toog ci mbedd mi.
Nee na xamul fi naaru dëkk, te nee na Grand Yoff 18 heures ñëpp dañuy génn ci mbedd mi. Rox yow ñi lay setaan sax xam nañ ne duulkat nga, billaahi wallaahi. Ñi lay setaan di la tapoteel sax xam nañ ne duulkat nga. Yow nga ne xamoo fan la naaru dëkk, mais nga ne Grand Yoff bi mu dëkk, 18 heures ñëpp dañuy génn ci mbedd bi. Moom moo ko wax de, déglu leen, moo ko wax de.
Ak Grand Yoff ni mu nekkee quartier populaire, nga xam ne 18 heures fa tey lakkul dara lakkul. Ak Grand Yoff ni mu nekkee quartier populaire, nga xam ne 18 heures ñëpp dañuy toog ci mbedd mi. Loolu nan la mën a amee? Depuis xaw ma kañ nga wax, kañ nee na décembre xaw ma. Loolu nan la mën a amee quartier bu mel ni Grand Yoff te site internet yi ñëwuñu ak naaru mi ma xam rek laa mel.
Léegi yow sa rakk lan moo tax ñu jël ko defeere ko? Loolu rek la la sénégalais yi war a laaj. Xam naa ne sa apprenti jéegi duñ la ko laaj ndax dañ laa ragal, mais ñun moom fi ko ragaluñ la. Madame Rokhaya, maman naa 8 ans de mariage, dañ lay laaj sa rakk lan moo tax ñu defeere ko. Woote nga fépp, kuy animateur Sénégal woo nga ko téléphone, kuy célébrité Sénégal, kuy woykat Sénégal woo nga ko téléphone pour ñu mën a génne sa rakk ji, pour nga ñëw toogaat ci live bi.
Ba bëgg a dee te kenn ñëwul te yuuxu. Génnal ci lii nga nekk, Nafissatou Fall, génnal ci lii nga nekk.
Yow yaa war a génn ci li nga nekk, parce que ba nga yónnee sa rakk ak ñetti nit pour ñu dem sàkku ji naaru filmer ko, yónnee la film bi. Non, am na yoo xamante ne duma ko bëgg a wax parce que dafa nekk ci loxoy yoon, mais Rokhaya, yow ku mën a duul nga, ku mën a fen nga, billaahi. Yow bu yombee noonu sa rakk lan moo tax ñu koy defee rek? Loolu rek laa lay laaj. Ba nga sonn si nii jooy ba wadd, sa rakk lu tax ñu defee rek ko? Loolu kese laa lay laaj. Sa rakk bu dee koñ bi kenn ñëwul, bu dee yow xamoo ne waa Grand Yoff yi koñu naaru dem nañ di cybercriminalité témoigner lan la ñu gis. Yow da nga dof, dangay dof dof lu sax, mais dofoo.
Génnal ci li nga nekk, dangaa yor ay doom te fen yi ngay jàngal sa xale yi naan sama raq bi lii, sama raq bi laa, sama lii, loolu lépp amul sens. Man dama la fee def lu jar nga jël ay scénario ngay teg ak genre truc yi nii, lii amul.
Bañ a def lu ko jar. Yow li nga ko def dafa garaaw di. Yow li nga ko def amul ku ko ñemee, amul ku am fit bi def ko Sénégal. Yow yaay seul jigéen bi nga xamante ne yaa mës a yónni sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay pour mu dem rey ji nit. Yow Rokhaya, yow yaay seul jigéen bi nga xamante ne yaa mës a yónni sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay pour mu dem rey ji nit.
Yow xam nga ne man Rox mii weñ sax du ko rey. Yow xam nga.
Yow yaa mën a duul. Yow sa live lañ déglu di. Nee na weñ du ko rey de, déglu leen bii. Nee na moom du rey weñ. Écoutez.
Man seqatuma ak yow ay cybercriminalité. Barke.
Rokhaya nee na moom mënul rey sax weñ. Déglu leen li muy wax fii. Bii avant meurtre bi la, avant muy yónnee rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ca kër naaru pour ñu rey ko, violer ko. Yéen a may dégg. Nee na moom du rey, du def lu bon. Déglu leen li muy wax fii.
Man seqatuma ak yow ay cybercriminalité. Barke salaatul fatiha, seqatuma ak yow cybercriminalité. Seqatuma koog yow de, damay fay ñu fajal ma. Buñ ma
Ku dul rey weñ, déglu leen li mu wax fii.
Ma la jàppalee.
Live bi démb la. Nee na moom du rey weñ, dama koy vaar.
Lii amul benn sens. Yow xam nga xol bi ma am ci yow. Yow xam nga ni ma la jàppalee. Yow xam nga ne man Rox mii weñ sax du ko rey. Yow xam.
D'accord, nee na moom weñ sax du ko rey. Déglu leen fii li mu doon planifier naaru.
Barke salaatul fatiha, seqatuma ak yow cybercriminalité. Seqatuma koog yow de, damay fay ñu fajal ma. Buñ ma woowee ma dem tëdd kaso ndax sama yaay ëppal na ma loolu.
Waa léegi Rokhaya, yow def nga li ngay def, fay nga ay nit ñu dem kër naaru, ñu jël sa rakk tëj ko ci kaso bi. Ñu jël sa rakk tëj ko ci kaso bi, nga ne déedéet. Yow fay nga ay nit ñu dem kër naaru, ñu jël sa rakk tëj ko ci kaso bi, vu que yow yaa ne woon yow yaa waroon dem ci kaso bi, jël nañ sa rakk tëj ko ci kaso bi, nga ne déedéet, complot la. Yéen déglu leen sénégalais na àtte leen dëgg.
Barke.
Salaatul fatiha, séqatuma ak yow cybercriminalité, séqatuma koog yow de. Damay fay ñu fajal ma, buñ ma woowee ma dem tëdd kaso ndax sama yaay ëppal na ma loolu. Mais ay cyber ni porte plainte nga toog may wax may wax, séqatuma koog yow.
Yéen a ngi dégg, nee na sekkatul ak naaru cybercriminalité. Lii avant muy yónni rakk ji kër naaru pour mu rey ko la ak violer ko, filmer ko. Balaa ñoo lakk kër naaru la def live bi, avoué crime bi mu war a def. Ñu alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla moo ko weer. Xam nga Yàlla moom bu jógee pour weer la, lépp loo mënti def dangay weeru. Moom moo avoué li mu bëggoon def, kenn fenalu ko, kenn sosalu ko, kenn fenalu ko, kenn sosalu ko. Moom moo avoué meurtre bi mu bëggoon def naaru. Ba pare nga génn di victimiser wu. Yow yaa ne cybercriminalité dootu la àtteeg naaru Kajoor, yónni nga sa rakk, ñu jël sa rakk tëj ko ci kaso bi, nga ne yow loolu injustice la. Sénégalais yi nag àtte leen dëgg, déglu leen lii.
Cybercriminalité, barki salaatul fatiha, séqatuma ak yow cybercriminalité.
Tapote leen.
Séqatuma koog yow de, damay fay ñu fajal ma.
Ah, léegi déglu leen fii.
Lii amul benn sens.
Lii démb la, live bii nii démb la. Nee na moom du rey weñ. Déglu leen.
Yow xam nga xol bi ma am ci yow. Yow xam nga ni ma la jàppalee. Yow xam nga ne man Rox mii weñ sax du ko rey. Yow xam nga ne sa problème yàgg naa cee jooy ba dagg.
Yaa mën a duul.
Man nag dama sant Yàlla. Peut-être sama rakk bi lii nii su ko dalul woon, peut-être mënoon naa dee wala dara dal ko. Su ma reyul barki salaatul faatixa bam.
Yow nga yónni sa rakk association de malfaiteurs, ñu jël sa rakk, gars yi tam Royal Shogun dafa daanu. Moom moo weer boppam, moom moo weer boppam. Nee na naaru cybercriminalité dootu leen àtte ñoom ñaar. Yéen a ko déggal seen bopp de, man dama koy vaar rek.
Bu xale yi kalaame nañ ma ak moom, ne ma dañuy nekk live fam di tapoter, ñu koy may ay fleur, te ñun duñu sédd.
Non, non, du bii.
Bi ma njëkkee ubbil faux compte.
Rox yaa beauté nag, yaa am beauté.
Damay profité ndax xale yi nekkuñu fi, dañoo dem football yi. Parce que xale yi buñ
Day duul de, day duul de, ndax balaa problème bi chaque jour mu taal live am di live, mosu leen ne samay doom nekkuñu fa. Ay doomam dañuy nekk ci biir kër gi, talu leen, du leen jox ñu wann, du leen jox ñu lekk, du leen jox ñu naan. Talu ko ndax live talu ko. Tey problème bi dafa am, mu bëgg victimiser wu ci kanamu sénégalais yi ne moom day toppatoo ay doomam. Mu naan damay profité def sama live ndax xale yi newuñu fi. Day duul de, dafay duul, day fen. Déglu leen.
Ñëwee li ma bëgg a wax yépp dootuma ko mën a wax.
Waa Roxy, yow yaa doon taal sa live chaque jour ci kanamu sénégalais yi, problème bu am nga dugal ci sa bun bi. Boobu amoon nga jot, mais tey ba sa gàcce international bi taxawee ci Sénégal nga ne yow amatoo jot. Déglu leen ak beauté bi, déglu leen.
Damay profité ndax xale yi nekkuñu fi, dañoo dem football yi. Parce que xale yi bu ñëwee li ma bëgg a wax yépp dootuma ko mën a wax. Waaye tey dama ñëw taal sama caméra jàkkaarloo ak yéen, expliquer leen.
Léegi nag tapote leen ñu yegg 200 000. Dama leen di wax taal caméra bi mu taal caméra woon démb lan moo ko andi. Dama leen di wax taal caméra bu mu taal caméra lan moo ko andi, parce que amul beauté te dafa timide, assumé wul ñaawaayam. Rokhaya assumé wul ñaawaayam. Dama leen di wax live bi mu taal démb ba pare wane kanamam lan moo ko waral. Déglu leen.
Pour ngeen mën a comprendre lu bare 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 bare, parce que nit ñi ñu ngi wax et tout. Merci beaucoup ñi may taalal panel ay tànn fi kaan mention spéciale, mais tollooguñu ak ay ñoom Mama Jaata, xale yépp tollooguñu ci fa.
Yéen a ngi dégg mi ngi gërëm meeru lesbienne bi Mama Diatta. Kon yéen a ngi comprendre ne que moom moo yónni woon Mama Diatta pour mu kañatal ko, parce que xale bi balaa ñu koy jëlal avocat dañoo amoon problème mu weccet.
Est-ce que yéen a ngi dégg? Dinaa leen ñëwal ci kan moo jëlal xale bi avocat. Xaalis bi jógewul ci famille bi. Dinaa leen ñëwal ba ñëwal leen kan moo jëlal xale bi avocat. Ba pare won leen ay preuve yu leer naññ. Déglu leen.
Phase gërëm buñ ci tolloo rek, après dinañ gërëm ñëpp léegi.
Gërëm mel ne ku nekk ci xew. Yow ay doom looy gërëm? Yow nga yónnee ñu rey nit, nga ne yow da ngay gërëmaate.
Dama bëgg tey leeralal leen tuuti li nga xamante ne moo xew ak natt bi nga xamante ne moom moo dal sama raq bi.
Nattu dalul sa rakk de, Rokhaya. Nattu dalul sa rakk. Li tax ma ne leen nag nattu dalul rakkam, day victimiser wu. Xaaral ma tegal leen la la doon wax avant balaa nattu bi di dal ci kawam.
Tey la laa kat ndeyam kay nag moom day gën a yomb moom te neex. Am na ku ma jox localisation bi. Yow doo toog rek nga noppi. Xale yi dañuy toog buntu këram, fa la ñuy toog xaar ko ndànk. Ok. Bu yeboo de, bu yeboo na wut garde ko. Ok.
Reetaan rek noppi dem. Man ku ma bëgg a daaneel daaneel ndey, damay toj sa cottu ndey, parce que Allemagne laa nekk, waaye dama téye àdduna. Nangam sangam, ay defal lii, ay defal laa. Yow xanaa xamoo ma, man je suis le plus dangereuse. Déggoo ma de.
Moom nee na elle est le plus dangereuse, te live fu démbam bi nee na moom du roy sax mbóot. Roxy yaa mën a duul, Roxy yaa mën a fen. Déglu leen.
Waaye nga ni ko.
Waaw, ma ne jot nga ko.
Non, nga ni laa wax, nga ni caga bu 100 franc bi, nga ni laa wax lan la wax gañ siri yow?
Moom la kay ñoo woote.
Waa.
Ñoo woote de, naan ko allo, dañoo bëgg nga ñëw léegi wuyu si.
Wuyu si.
Xam nga kay moom moo leen gën a aaj.
Gaña waa.
Kay si yéen.
C'est que Rox moo bëri wax rek di wax, mais dig cybercriminalité, police sénégalaise, gendarmerie sénégalaise dañoo yore preuve Rokhaya yépp ne ci déjj toog. Moom moo nekk di victimiser wu rek. Victimisation génnewul sa rakk ci kaso bi. Rokhaya, gis nga boo génnoon ci kanamu sénégalais yi wax dëgg, naaru nit ñi dinañ ko ñaan mu dindi plaintam, sa rakk ñu mu mën a tëdd benn 5 mois, 10 mois, génn ci kaso bi. Mais nga génn di gën a yokkal sa bopp problème, di gën a fen, di gën a duul. Yow sa rakk du génn.
Laa wax lan la wax gañ siri yow?
Moom la.
Bii mooy dig ba mu woowee rakk ji ne ko pour mu ñëw wuy si, mu toog ci live am di ko nettali. Te nee na moom un an mi ngi nii du wax ak rakkam, du wax ak seen waa kër. Est-ce que yéen a may dégg? Déglu leen.
Kay ñoo woote.
Waa.
Ñoo woote de, naan ko allo, dañoo bëgg nga ñëw léegi wuyu si.
Wuyu si.
Xam nga kay moom moo leen gën a aaj.
Gaña waa.
Kay si yéen nee leen yéen tiita franc pour kii may ñëw, salaamaaleykum, na ngeen def Cissé.
Waaw.
Kay si nee leen yéen tiita franc pour kii.
Waaw.
Yéen waa digg ak waa cour de la haine laa yemale.
Waaw.
Yéen du ngeen woo nit ki, da ngeen di jékki-jékki rek woo ko ci portable am naan ko kaay la ak man lu ma def ak lu ma wax. Loolu laa leen di laaj.
Waaw.
Ñu ne ko waaw, ñu ne ko yow dangaa xawma la la deloon, xawma ndey dafa xawma la, defe naa laal loolu may.
Am waaw.
Loo ko deloon xawma lan.
Waa.
Waaw.
Waaw.
Moom dafa prédé loon dara moom. Waaw, loolu laa lay wax de ko moom ko ne ko ñëwuma.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Est-ce que xam nga kan la ñuy wax tu te prends pour qui? Nee nañ Gagne Siri moo ne waa dik tu te prends pour qui ba ngeen may woo téléphone naan ma pour ma ñëw wuy si. Rokhaya moom moo tëj lu rakkam ba pare génnaat di victimiser wu.
Non, nga ni laa wax, nga ni caga bu 100 franc bi, nga ni laa wax lan la wax gañ siri yow?
Moom la kay ñoo woote.
Waa.
Ñoo woote de, naan ko allo, dañoo bëgg nga ñëw léegi wuyu si.
Wuyu si.
Xam nga kay moom moo leen gën a aaj.
Gaña waa.
Kay si yéen nee leen yéen tiita franc pour kii may ñëw, salaamaaleykum, na ngeen def Cissé.
Waaw.
Kay si nee leen yéen tiita franc pour kii.
Waaw.
Yéen waa digg ak waa cour de la haine laa yemale.
Waaw.
Yéen du ngeen woo nit ki, da ngeen di jékki-jékki rek woo ko ci portable am naan ko kaay la ak man lu ma def ak lu ma wax. Loolu laa leen di laaj.
Waaw.
Ñu ne ko waaw, ñu ne ko yow dangaa xawma la la deloon xawma ndey dafa xawma la, defe naa laal loolu may.
Waaw.
Loo ko plaidé loo xawma lan.
Waaw.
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 Moom dafa plaidé loon dara moom. Waaw, loolu laa lay wax ne ko moom ko ne ko ñëwuma.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Ñëwuma parce que yéen li ngeen def erreur la. Parce que mun leen a jékki-jékki sama téléphone, numéro téléphone woo ma ci.
Waaw. Waa léegi ñoom Waa léegi Fatma ñoom.
Nag naka la woo.
Ñoom ñoo génn na Gagne Siri dafa yaru. Moom mii moo génn démb di fen ne Gagne Siri dafa yaru. Ci live bi jour ba ñu woowee Gagne Siri pour mu dem wuy ji DIC, nee na Gagne Siri moo leen gën a yegg. Gagne Siri nee na waa DIC ak waa cour de la Haye, vous prenez pour qui ba di ma woo téléphone? Ci ku yaru ki, nitu Yàlla ki, ku sell ki, ki ñu ëmbal depuis 2017 te mosul am jëkkër. Déglu leen.
Waa léegi Fatma ñoom léegi nan lañ def ñoom ba am laa wax numéro bi, fan la kee wootee caga Kaolack bi ah?
Ah, nañ la fekk ba foofu ci sëriñ si dana leen merde, maa ngi leen di xaar.
Kan la ñuy jël si ñu?
Nee nañ Gagne Siri moo ne waa DIC merde, maa ngi leen di xaar. Est-ce que yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi dégg? Pour wax leen ni que lu muy génn di fen ci internet bi day victimiser wu. Moom moo tëj lu rakkam ba pare génn di am lu muy fen, day duul, lépp lu mu wax day duul, day fen. Rakkam moo saaga waa DIC, moom moo yónni rakkam ak yeneen ñetti nit ci kër naaru pour ñu rey ko ba pare violer ko, mu échoué.
Waaw, loolu la ñu wax moom.
Waaw.
Loolu la ñu wax, loolu la ñu wax sëriñ. Waaw, ñu ne ko on verra ça, dina la coûter cher.
Coûter cher.
Merde, maa ngi leen di xaar.
Waaw, ñaw.
Waaw. Ngeen ko waa DIC ak waa cour de la haine laa yemale. Ita para pour ki.
Ñaw.
Yéen li ngeen def fan ngeen ko jékki-jékki rek woon ni fi kaa leen wuy dig loolu fu mu am.
Aha.
Nit ki kay bala ngeen ko wuyu ko xanaa di ngeen ma woo sax ne ma ah yow bind nañ la fi convocation.
Xol bee kaay ma wax la, xolal, xolal, xol bee jeex, xolal mu ngi wër ci TikTok bi, xolal mu ngi jël sama abonné yi di wër wut, xolal, xolal di wut seen numéro. Nee ko na bàyyi Gagne Siri. Na wax waa dig.
Rakkam bi muy naan xamul góor day duul. Xaaral ma won leen doomam.
Tey damay tudd tur carrément parce que.
Xam nga caga bu 100 francs la doon woowee naaru boobu, mi ngi doon tooñ, mi ngi doon ñaawalaate, yaakaar ne kaa bi du dem fenn. Démb nag tiitange ak avocat yi, avocat wam bi li mu ko digal ne ko génnal nga victimiser wu ci kanamu sénégalais yi pour ñu teg pression naaru pour mu mën a retirer plainte am, parce que xam nañ ne xale bi xaajul, waajul te parewul sax pour génn buntu camp pénal. Déglu
Fi mu toll nag dëgg Yàlla ay heure mama naa papa naa ci ñaar ñooñu nag ñoom ñoo ma intéressé. Ñeneen ñi wax nag loolu lijjantiwu ma ko parce que cause bi loolu la. Li ma ndigalu avocat moo tax ma di ko def, waxuma nag.
Yéen a ngi dégg kon xam nga fenuma. Avocat bi moo ko digal pour mu génn victimiser wu ci kanamu sénégalais yi pour duulkat yi ak seytaane yi ak naafekk yi teg pression naaru pour mu dem retirer plainte am cybercriminalité, parce que xam nañ ne que xale bi fii ba l'an 2030 du génn ci kaso bi. Déglu leen.
Ci dossier bi, mais damay expliquer fi problème bi commencé ak fi mu tàmbalee A ba Z.
Problème bi dama leen di laaj sénégalais yi, ñun lu suñu yoon? Problème bu am ba nit dem ci kaso nga koy expliquer, lu suñu yoon? Lum ñuy yokk ak lan la ñuy wàññi? Loolu rek laa leen di laaj. Lu suñu yoon ci problème? Daa tiita tiita tiit ba xamul sax lan lay expliquer. Day duul, lu mu wax day duul.
Yàlla rek a ma tiim parce que man du ma fen, moo tax ma taal sama caméra pour wane sama kanam, parce que su ma wax lu ma intéressé dëgg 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 dëgg, du ma tiit, du ma hésité, du ma raf.
Day duul. Avocat bi moo ko digal ne ko l'heure est très grave. Avocat bi moo ko digal ne ko instant bi ñu toll nii diggante dund la ak dee. Génnal nga taal sa caméra, loo ñaaw ñaaw ñaaw, taalal sa caméra nga jàkkaarloo ak sénégalais yi, nga victimiser wu, nga victimiser wu pour ñu teg pression naaru pour mu mën a génnee plaintam ca kaso bi. Mais c'est trop tard. Li ngay suñu yoon newu ci. Lu am nga saaga ay nit, menacer ay nit ba ñu yóbbu ci sa rakk kaso, li ngay génn di expliquer lu suñu yoon? Dama leen di laaj parce que li may def nii arrangé wu leen.
Dama bëgg ngeen tapoteel ma live bi, s'il vous plaît. Yéen ñi bëgg déglu, bëgg déglu dëgg bi, tapoteel leen ma live bi mu mën a yéeg, parce que dañ koy signaler.
Ok, léegi dama leen di bëgg a expliquer ci Nafissatou Fall mii ñuy wax naaru, comme dafa obsédé ci man, expliquer.
Naaru obsédé wul si yow de, yow yaa obsédé si naaru, ndax yow yaa doon taal sa live di ko menacer naan ko cybercriminalité dootu leen àtte. Yow yaa obsédé woon ci naaru, parce que ñun ñoo am say preuve, yow amoo benn preuve ci naaru Kajoor. Kon yéen ñaar, kan moo gën a obsédé ci moroomam?
Comme dafa mel ni dañoo xamante lu yàgg, comme dafa mel ni sama xarit la, comme nee na man dama ko sonal, comme nee na man dama koo menacé. Dama leen di ñëw ma leeralal leen. Waxoon naa ko fi sax, mais am na ñu bari ñoo xamante ne comprendre ñu. Léegi man bi may ñëw ci TikTok bi, ci page wu Camerounais yi laa nekkoon ak ci page yu Ivoirien yi, di fa kaf, di fa reetaan. Léegi ma demoon fi Lyon vacances, dem seeti sama benn cousine bu ñuy wax Jibi. Bi ma seetee sama
Nee na mu dem seeti benn cousine am bu tudd Jibi. Ak mën a duul kii.
Benn cousin sax lañ koy wax, ma naan cousine. Bi ma seetee Jibi Lyon, bi ma demee kër Jibi, ma daje fa ak Mia Saw. Xam ngeen Mia Saw? Merci beaucoup ci cadeau yi. Léegi bi ma fa dajee ak Mia Saw, ñu présenté ma ko.
Dafa jooy ba dagg, dafa jooy ba wadd. Instant bi dund ko gënal deewoo ko gënal dund, day forcé.
Ak Charlito, sama seede la. Ñu présenté ma Charlito, présenté ma Mia Saw, ma xamante ak Mia Saw. Léegi ñuy dem ba jamono di dox, ma ñëw ci TikTok bi. Man kenn indiwuma TikTok, am naa sama TikTok depuis 2018 bi muy tudd. Am na beneen tur boo xamante ne TikTok noonu la tuddoon, nga xam ne ay montage lañ ci doon def ak genre truc yooyu. Ma
Sénégalais yi, dama leen di laaj, TikTok dafa am beneen tur wala TikTok TikTok la ma sa tudd, wala dafa am beneen tur boo xamante ne man Awoush yëguma?